War nañ ko mën a saafara. Niñ koy saafara mooy nañu woo, nañu def état généraux éducation nationale, woo enseignants yi, waxtaan ak ñoom, xam ne ñoom seeni doom la ñu yor. Bon, ñi fi nekk ñi ñuy topp tous les gouvernants, seeni doom newuñu fi, ña nga à l'étranger, donc dans de très bonnes écoles. Ñi fi des ñi ngi dans des écoles privées. Ñi nga xam ne nag seeni papa amul lu ñuy def, ñi ngi dans les écoles publiques et ça ne marche pas. Depuis le double flux ba léegi, y a un pléthore, parce que quand tu veux donner à un enseignant plus de 60 élèves mu yor ko dans une classe, mënul leen a jàngal. Te da ngay gis fii des classes qui font plus de 90 élèves.
Solution définitive moom yaakaar naa ni mooy toog waxtaan, toog waxtaan tous les composantes du secteur, aussi bien le gouvernement, aussi bien le corps enseignant ak parents d'élèves yi, et puis même également tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàng te leen war a jël ñu boole leen ci biir waxtaan bi, yaa di waxtaan bu baax. Yow ci état bi wax li mu mën def pour enseignants yi, mais tamit enseignants yi tamit ñoom it waa di am il lâche un peu du lest quoi. Donc waa di bàyyi tuuti ñoom it, en tout cas mu nekk ay waxtaan yu responsable, yu sérieuse.
Xanaa ñu jéem a jàng bu baax te bàyyi seen grève yi ñuy grève, professeurs yi jàppale parents d'élèves yi ak élèves yi, parce que buñ dëkkee ci grève chaque jour, chaque jour ak li ñuy laaj, bu ñu leen satisfaire, bu ëllëgee ñu waxaat leneen. Xam nga bu yàggee tamit affaire bi day doy waar te du mujjee fenn daal. Dañuy yàqal xale yi, sonal parents d'élèves yi, te ñoom it seen liggéey du normal.
Waajuru ndongo ak ndongo yi ñaawlu rek grève yeeg tëra digg ci biir école bu Sénégal. Yéene kaay ñu daal di dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gannaaw ay jàmm, Moustapha Cissé Lo nee na dootu bokkati ci ñi xëccoo ngir jiite Assemblée nationale. Observateur moo dikk ak ñun ci loolee ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi nañu démb Moustapha Cissé Lo gisee na ak Macky Sall. Ba ñu gisee ba noppi, ca gise ba kii di Arona Dia teewee na ko, Galus Kaltom teewee na ko. Ca la Moustapha Cissé Lo ne Macky Sall: man lu lay yàqal du ma ci dox, du ma ci wax. Populaire nañu gisee boobee kat bu amee nañu ko sante milliardaire bi di Arona Dia, ndax moom moo fexe ba ñoom ñaar ñu daje ba kon daa di am ñu daal di taxaw gindiko. Li xew yéenekaay nañu tuuti konoon Moustapha Niass moom njëkk a bàyyi Moustapha Cissé Lo. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que Moustapha Niass dafa dem ba sonn ci song yi nga xam ne ñi ngi koy song, ña koy def di cadre APR yi ak it ñi nga xamante ne ji mooy Moustapha Cissé Lo ak li muy ñëw di ko wax saa su nekk. Moo taxoon mu suuroon Assemblée nationale. Assemblée nationale googee kañ la ñuy door? Le Soleil xëy ñu xamal lii moo di lan. Macky Sall convoqué na Assemblée nationale gu yees bi 30 fan ci weeru sulet, ca la leen convoqué ngir ñu daje. Gouvernement bay daje ji ca diwaanu Njaareem, mu di conseil interministériel gi nga xamante ne des koy décentralisé. Le Quotidien xëy ci dikk ak ñun ak mbir mu ca xew. Mbir moomee man la journal bi nañu jàpp leen. Diwaan boobee di Njaareem amul benn infrastructure, duy tali, duy tabax, duy taax. Gouvernement bañ fa demee duñ am fu ñu dal, loola tax ñoom ñëpp ñu roñu dem gàddaay exilé ca diwaanu Touba la ñu dal, la ñuy daje kon ngir mën a amal seen conseil des ministres. Mais Njaareem moom dara amu fa. Fu ñu daje ñoom Macky Sall ak ministre war nañ faa waxtaane li ci xët mu njëkk populaire. Lan la Pape Samba jox ma ko, mu di plan tàkkal bi. Yéene kaay bi dañu plan tàkkal boobee ci diirub 6 weer lu mu gàtt gàtt 102 milliards, waxuma million de, 102 milliards plan tàkkal bi lekk na ko. Lu toll ci 3150 milliards Abdoulaye Wade bàyyil na ko Macky Sall ci bor. Direct Libération moo ñu ko xëy wax. Abdoulaye Wade mi ngi nii, photo bi mu mel ne kuy dee Macky Sall naan ko sama rak tey nga fay ba dee de. Li dee dëgg mooy li seetkat yi bëgg a xewal ci réew bu Sénégal. Gisaanekat yeeg maa mën yi mënul dara. Ñaari yéene kaay xëy ci dikk ba ca njëkk moo di Direct Info. Direct Info dafa xëy dikk ak ñun ci xëtam mu njëkk ci ndax procureur bi warta wax ak ñii di togg nit ñi fitna, di wax musiba ci réew mi, te ñaare boo ko cité dara du ca am. Walfadjri Grand Place ne ko bu ci yéenaale kenn, Selbé Ndom ak ñi mu àndal dong dong la procureur war a wax, ndax ñoom dañuy mel ne ñuy défier yoon. Buñ ca noppee nag nañu wax ci taskatu xabaar yi. Damay waxi ci leneen muy wàllu lamb ji, diggante Modou Lo ak Gris Bordeaux. Jëfe jeexagul de, ñoom ñaar ña nga koy bëre ba léegi. Ci sunu lamb ay kaddu la ñu weccante. Ka ca njëkk ci kàddoom mi ngi moo di Gris Bordeaux. Gris Bordeaux nee na Modou Lo xam nañ lépp, moom la CNG bi jël di ko nabb nabbee, moom lañ bëgg, mooy seen chouchou. Balla Diouf moomu dàqe woon ca Fass, lu tax ñu dàq ko? Gris Bordeaux ne damaa toog gis mooy film moo tax ma dàq ko. Modou Lo tontu Gris Bordeaux nee na ci sunu lambu maa ko dàq bëri fop, junni yoon maa ko dàq bëri. Modou Lo nee na jour ba muy ñëw ci combat ba dañ koo sampal biteel, perfusion la ñu ko def.
Ku def dégg Pape Samba jox ma Walfadjri Grand Place. Vigile bii moom xawma lu muy garder, waaye kenn xamul lu mu doon. Vigile bi daal mooy gardien yooyu di garder, ndekete fa muy garder benn xale bu doy waar ma nga fa. Xale ba du sol lu baax, du ko wax, du ko dox, xañ vigile bi jàmm. Fu mu mujjee moom, yéen kaay bi nañu mooy bàyyi la muy garder dem di garder ji xale bu jigéen bi. Mi ngi nii ci Walfadjri Grand Place. I fàtte naa li may bëgg a wax nag, bokkul ci yéenekaay. Xam ngeen tey ci plateau Yeewu Leen bi dégg ngeen El Hadj Assane Gueye mu ne am na ku ñëw tubéy jamu sol ak mbuum ma bokkul. El Hadj wax na dëgg. Tubéy jàngi seet leen nag, tubéy jaa ngi nii. Seet leen nag ci plateau Yeewu Leen bi ku ci soloon mbuum mu mel nii xam ne solul tubéy ja. Waaw, mi ngi nii, tubéy jaa ngi nii, danañ ko lijjanti. Jërë ngeen jëf.
Abdoul Aziz, xam nga lii éthique bu métier bi sax nanguwu ko.
Kii dañ ko nan ko yóbbu laayee. Maa ngi yow dinaa nan ànd kalaame ko laayee parce que lii mu def moom rëy na trop.
En tout cas je suis complètement KO. Damay egg seeg mbokk yi ci xutba bés bi ànd ak imam Matar Ndiaye bu Liberté 6 ci koor gi dëgmal gi waajal gi naka lañ war a woore. Imam, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Gannaaw ba nu santee Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soxna Astu Mbène, noo ngi lay fay, noo ngi lay fay di la nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp incha allah. Sunu xutba bii nu nar xutba àjjuma incha allah, dañ ko aj ci shahru Ramadan, muy weeru koor. Xam nga ñun sunu xutba yi dañuy tàmmu léeg-léeg di dox ak jamono, di ànd ak actualité bi, di xool fu nu toll rek nu mën ànd ak actualité bi di ci waxtaan. Xam nga noo ngi dëgmal koor incha allah. Sunu xutba bi ci weeru koor lañ ko nar tënk ci lépp lu ci aju ci koor, def ci introduction ci gënee li ci nekk ak koor naka la li mu représenté ci diine islam ak ni mu nekkee ponk bu am solo ci tomb yooyu incha allah lañu nar leeral ci biir koor gi. Liñ ci wax ci ngëneel yi ne ci koor bare na, parce que d'abord weer wi rek d'abord ngëneel la, muy weeru koor, muy shahru ramadan. Te sunu borom moo ko njëkk firndeel, mu ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqan. Kon weer wi ngëneel bi mu gën a am mooy ci la alquranul karim wàcc, muy weer wu yiw, di weeru barkeel, di weeru ngëneel. Mbooleem 12 mois yëpp weer wi mooy sangam, muy weeru koor, muy weer woo xam ni li ci Yàlla gën a farataal nag mooy koor. Jaamu Yàlla biñ ci gën a mën a def ci biir weer wi mooy nu wooral ko weer wi, ndax woor weer wi farata la ci bépp jullit boo xam ne amoo ngànt. Te woor weeru koor dafa bokk ci cinq piliers yi nga xam ni moom la islam tënku. Ndax gannaaw seede yi, boo seedee gëm Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, julli lan la sant, gannaaw julli koor moo ci tegu, woor weeru koor. Donc képp koo xam ni amoo ngànt, donc obligation la ci yow nga woor weer wi. Donc loolu lañ ci gën a ñaax jullit ñi, wan leen ni weer wi ngëneelam rëy na, ndax ci la alquran wàcc. Ñaareel bi da ci Yàlla gën a farataal mooy koor, nu wooral ko weer wi. Waaye itam muy woor weer woo xam ne tamit jullit ñi war nañ ci profité pour mën a soppi itam seen jikko. Dëgg la sax ci islam jullit bi moom dafa war toujours am jikko yu tedd, jikko yu yiw, ndax képp kuy roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, donc da nga war fexe rafetal say jikko, ndax moom innama bu'ithu li utammima makaarimal axlaaq, moom dañ ko yónni pour mu mottali jikko yu tedd yi, te roy ko mooy roy ci moom, roy ci ay jikkoom yu rafet. Donc jullit jikko yooyu jullit bi daf ko war melokaanoo ci bépp waxtu, waaye rawatina nag ci weeru koor. Donc muy weer woo xam ni buñ ci accès, lépp lu waay nekkoon ci lu safaan war nga fexe góorgóorlu tuub ko, lépp lu waay nekkoon ci lu baax war nga fexe kon jéem ko yokk ci taxawe weer wi, ganale ko ci di ko naafila, di ci jàng alquran surtout, ndax weeru alquran la. Alquran bi nag surtout lañ ci gën a recommandé di ko jàng. Ku ko daawul jàng, fexeel di ko jàng ci biir weer wi, wala fexeel tamit di ko déglu aussi fu ñu koy tafsiré, dem ci jàkka yi wala ci jumaa yi, wala tey toog sa kër tey déglu ci télévision yi wala rajo yi di déglu li nga xam ne mooy tafsir bi, di traduction bi. Donc yooyu ay ngëneel la yoo xam ne dañ ko recommandé, surtout jàng gi nag. Ku ko mën jàng moom toog di jàng alquran téere bi, ndax anniversaire am la, ci weer wi la wàcc, ndax alquran dafay ràmmu jaam ëllëg yowmal qiyaam. Ëllëg ki ka daan jàng alquran bokk na ci ñuy ràmmu, ci la bokk ëllëg yowmal qiyaam. Kon muy mbir yoo xam ne dafa am solo lool ci biir weer wi. Waaye itam fexe itam changer suñu comportement, suñu jikko ak suñu comportement, surtout nag ci colin yi, ci waxin yi ak ki nekkin gi tamit, ak suñu relation tamit ak suñu moroomu doomu aadama.
Fexe gën a rafetal suñuy diggante ci mu nekk diggante yu sincère, yu diggante yu njub, ci dëggu, ci téye sa làmmiñ, sàmm say cër aussi, sàmm say mbooleemi cër, parce que koor, damay wax toujours, nekkul rek bañ a lekk bañ a naan, parce que loolu moom bañ a lekk bañ a naan xiifal la rek. Waaye li ci ëpp solo mooy nga fegu, fekk say mbooleemi cër, say bët fekk ba doo xool lu xaraam, say nopp ba doo ci déglu lu xaraam, say tànk ba doo ci dox loo xam ne safaan la wala lu xaraam, say loxo tam fexe fekk ko ba doo ci jël alalu jàmbur wala def ci nag su dul noonu. Donc sa mboolee mi cër donc da nga koy sàmm. Loolu mooy koor, mooy al imsaak huwa kaful anil muftiraat, nga fegu ci lépp loo xam ne tam day dog koor gi, ci lekk, ci naan, ak éviter tam rapport sexuel tamit ci bëccëgu weeru koor ak sa soxna. Yooyu ay mbir la yoo xam ne donc koor daal ci tënk daal mooy nit ki fegu, téye boppam ci lépp loo xam ne mën na ko dog, téye boppam ci lépp loo xam ne mën na ko yàq ci wàllu comportement, ci wàllu nekkin, ci wàllu lépp, incha Allah. Li ma leen di tënk rek mooy nu gën a góorgóorlu, xam ni weer wu barkeel, weer wu ngëneel moom moo ñëw ci sunu kaw, muy weer woo xam ni jaam bi war na ci profité ba def lu ko ci mën a dugal aljana ëllëg. Waaw, ndax weeru koor weeru traite la, weeru promotion la boo xam ne nit ki mën na fexe faggu lu koy dugal aljana ëllëg. Loolu moo ci ëpp solo.